رام علما فذاك يهدى أو رام غنما وذاك يهدى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine Marché 5 ñooy dellu si di leen nuyu te di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru mbég mi ñu nekk, di ci jiital nag borom mbég mi ak taar bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nuy ñaanal yàgg gi lool te ànd ak wér, amiin. Mbokk yi, ginnaaw loolu, ni nu ko baaxoo doxale ak yéen at mu jot ci weeru safar gu ne, muy di leen gunge ci xasaay ci Cheikhuna Ahmadul Xadim ci diiru màggalu Tuubaa gi, wala sax ci diiru at mi yépp, di leen gunge ak xasiida yi lee. Kon noonee lañu dellusee ngir fas yéene leen ko gunge ci weeru sell wii, ci weeru mbég mi, ci weer wi Cheikhul Xadim waxoon: képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu dellusee nanga ma ci santale Yàlla sunu Boroom. Ba tax na waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine Marché 5 ñu indi leen xasiida yu am solo yi lee. Bokk na ca Mawaahibu Naafi ci ñetti daaj yu fasanti ko, bokk na ca Jëzbu waa kër Sëriñ Masamba, bokk na ca Wajjahtu Kulliya sa waa kër Sëriñ Masamba, ak nag Tuxfatul Mutadarrin bu Sëriñ Ngunda Géey. Loolee lépp nag ñu jàng ko ci njàng mu sell, jàng ko ci njàng mu neex te ànd akuk dal, dancu ne ya, yëkkati ya, samp ya, lépp ci biir Mawaahibu Naafi bi lee. Ñu indi leen ko ñetti xaaj, di maanaam ñetti daaj. Njëkke ko nag ak daajub sunu baay Sëriñ Ndonga Caam.
بسم الإله ينمو لهاي بلا مناي ولا انتهاء، حمدا لربي خير مربي قد رم قلبي بالاقتداء.
Macha Allah, looloo di daajub Sëriñ Ndonga Caam bi, waaye yemuñu ca. Deuxième daaj baa ngi nii lee, mooy eeru Baay Aliou Ndiaye.
هزبت فقري لسنت سري من غير مكري ولا هجاي، زكيت نفسي فكدت نفسي.
Torkalla, neex na lool, waaye yemuñu foofu ak yéen. Ba tey ca Mawaahibu Naafi da ngeen fi fekk itam daaju Baay Abdoulaye Ñang bu am solo bile, ñu mos ci tuuti.
أنت الكريم، أنت القديم، دار القديم فيك سلام، أنت الكريم.
Kon nag mangook Mawaahibu bangook ci daaju Baay Ndonga Caam, ci daaju Baay Aliou Ndiaye ak Baay Abdoulaye Ñang. Ku wax njàngum xasida, wax waa kër Sëriñ Masamba Mbàkke, moo tax duñu leen bàyyi ginnaaw benn yoon. Andil nañu leen Jësbul Xulóob waa kër Sëriñ Masamba Mbàkke, ñu barkeelu ci.
الحمد لله حق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
Aywa, ba tey ñu doxantu ci biir.
سلم على بدر جلال وعلى
Waaye yemuñu foofu ak waa kër Sëriñ Masamba Mbàkke. Ba tey andil nañu leen Wajjahtu Kulliya sa bu waa kër Cheikh Masamba Mbàkke.
وجهت كل يا غرد من الله غلا وهبا وسوق إلى الله.
Waaye ba tey yemuñu foofu, lu bees tàq lii moom fii rekk nga koy déggee, muy Toxfatul Mutadarrin bu Sëriñ Ngunda Géey. Ayoo, ñu may leen ci benn bayit ba ñaar.
الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا.
Lii la leen waa kuréel Nooru Daare ni bu Pikine Marché 5 andil. Lii lañu leen andil ngir gunge leen ko ci diiru màggal gi wala sax ci diiru at mi yépp ci xasiiday Cheikhul Xaddiim. Kenn ku ci nekk ci ñun war ngaa fexe ba la lay bégal ëllëg bu mu la jural ay mbugal. Ku ne xam na ne mbégteem xasida yi moom njariñ lay doon lu amul benn lor. Képp koo xam ne bëgg nga wéetal sa xel di dem saa su nekk ci Cheikhul Xaddiim, képp koo xam ne bëgg ngaa sax nag jàpp mbaa jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngu ci Cheikhul Xaddiim, fexeel ba lii bum la raw, mu yóbbalu màggal ak waa kuréel Nooru Daare ni bu Pikine Marché 5. Ngir am ko yomb na lool, mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro yii ñu leen di waaj a jox. Ku ci mel ni jëwriñ Serigne Elimane Touré ci 77 542 77 48. Mbokki Touba, mën ngeen ko teeroo seeni gan ba tey. Jokkoo leen ak Serigne Cheikh Ndiaye Baara ci 77 552 60 62. Ba tey ci Pikine marché 5, mën ngeen a jokkoo ak jëwriñ Serigne Sidi Nguer ci 77 471 16 07 wala Serigne Jabel Gueye ci Dalifort 77 108 35 15. Ku bëgg ci yóbbal bi la itam, mën ngaa jokkoo ak Serigne Babacar Thioune ci 77 929 55 38. Foo mën di nekk itam, da nga ci mën a jot, moo xam muy ci clé USB wala sax nga yónnee sa addiya ñu envoyé la ko. Kon daal ku wéet yow. Waa kuréel Nooru Daarayni Pikine marché 5 dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Amin.